Man maa ngi tudd Aïssatou Diamé, dëkk Sukuta. Ñun ñooy defar poudre nebedaay bi. Nebedaay presque am nañ fi 15 at. Bu njëkk dama doon dem géej di jënd ay jën di jaay. Loolu moo nekkoon sama liggéey. Waaw, xob yi bu ñu ñëwee, buñ ko indee, buñ ko wittee si tool yi jigéen ñi, ci lañ ñu koy indil. Buñ ko indee, ñu dugal ko biir coopérative, trier ko, raxas, weer ko même jour mu wow, ñu wol ko, lay ko, def ko sunguf, mu doon sunguf. Xanaa mbuum biñ ci doon togg rek, amuñ ko woon daal, togg rek lañ ci amoon, soos ñe. Waaw, dañ ciy waxtaan kay, dañ ciy waxtaan.
De quelle manière?
Comme dama leen di wax ne leen nebedaay poudre xaw ma nebedaay dafa baax. Bu njëkk mbuum rek lañ ci doon togg ak cere, mais léegi sunguf si si jëm boppam day faj. Baax na si xale, baax na si mag, surtout mère yu màgget yi. Waaw, ba tax na ba nga xamante ne ñoom dañ ciy gën a góorgóorlu sax. Am na ñoo xamante ne dañ ci def tool ay kii, jëmbat ko ci seen kër yi, waaw. Gàncax gi moom, li ma ci gën a xalaat mooy xanaa ñu gën koo gën a góorgóorlu di ko def, di ko sàmm daal, parce que dafa baax. Dina la may wér gu yaram, surtout keppaar garab si jëm boppam moom moo baax. Dina la may wér gu yaram ak sa njaboot, sàmm la, sàmmaale say njaboot ak ñeneen ak ñeneen. Kon gën cee góorgóorlu daal, di gën a defar ay kii, nu mu tuddati. Naan nebedaay bi ni mu rafetee, xoolal ma lii rek. Kii moom daa rafet moom. Bii daa xam naa ku ko jëmbat ci sa tool da nga am lu bëri. Rafet na. Comme nii ma toog nii aussi, garab yi maa ngi ciy jël